Allo.
Salaamaaleykum.
Na nga def?
Waaw, sant Yàlla, sëñ bi, yaa ngi ci jàmm?
Bu baax.
Alhamdulilah. Na ma jot appel en absence ci numéro bi léegi.
Wax nga dëgg, man la Mouhamed Diop, maa ngi dëkk fii Casamance.
Waaw, ko soxla?
Yow laa soxloon, nga jéggal ma nag te baal ma ak nag, xam naa nag jotoo maa xam.
Waaw.
Man sofoor la, waaye suma papa moom fi yónnee woon Kër Massar.
Waaw.
Pour jëli fa bagage fi juma.
Waaw.
Waaye ci route laa mujjee nii paan ci yoon bi, moom bëggoon sakku ndimbal nga jàppale ma ci crédit kay ngir Yàlla tax, ndax mën a kaawoo pour ma xamal ko ne oto bi dafa mujjee paan nii ci yoon bi. Te maa ngi koy bippe ni sànq ba léegi woowaguma, xaw ma ndax dafa jàpp, xaw ma wala la. Nga jéggal ma nag te baal ma ak.
Nga ni tur bi nan la?
Man Abdou Diop.
Abdou Diop. Abdou Diop, est-ce que mën nañu waxante, mën nañu waxtaan tuuti maak yow, waxtaan ci dëgg maak yow tuuti?
Bu la nekkee kay, maa ngi lay déglu.
Waaw, yow liggéey bii ngay def, di woote numéro yi, di xool ay numéro, di woote, di expliquer histoire bi, di ñu naan yónnee ma lii, damaa paan fii, damaa lii daf ma dal, et cetera. Bu ñu waxantee dëgg, xam nga ni loolu amul.
Waaw.
N'est-ce pas? Xam nga ni amul. Yaa ngi toog sa kër wala yaa ngi toog sa salle di seetaan sa télé wala di féexlu di ko wax.
Loolu nga yaakaar.
Loolu mooy dëgg. Bu dee du dëgg, waatal ma ngir Yàlla ni ma du dëgg. Man loolu leer na ma ni looloy dëgg. Sama digganteeg Yàlla xam naa ni loolu mooy dëgg. Fi mu ne nekkoo paanoo, yónni wuñu la, da ngaa toog di ko def rek. Dëgg la wala du dëgg?
Sama diggante ak Yàlla loolu wóorul la.
Waaw, sama man loolu lu ma leer la, parce que est-ce que xam nga ni da nga may du bii mooy première fois nga may woo. Da nga may woo di ma woowaat, te foo ma woowee wax ma même chose te doo ko seetlu.
Numéro bi rek moo lay woo.
Waaw, sa numéro bi mën naa la wax kañ nga ma woowoon.
Kañ?
Xaaral tuuti. Xaaral tuuti ma wax la ni la 78 458 24 09. Xaaral tuuti. 78 458 24 09.
Gaawal, da nga may, yaa ngi may tardel de, gaawal tuuti.
Yow du maa la woo kay. Kay defal naa.
Loolu tax ma ne boo ma woowee tamit, boo ma woowee tamit doo ma tardel di.
Ah.
Waaw, waaw.
En tout cas daal, boo xaaree tuuti rek, bu ñu bëggee waxante dëgg tuuti rek.
Ma ne
la wax kañ nga ma woo woon, wax la kañ nga ma raconté woon même histoire bi encore. Te nag ci sama xalaat bu gàtt,
tax ma ne dangay gaaw tuuti, yaa ngi may tardel.
Ci sama xalaat bu gàtt, fi mu ne defi woo leneen lu dul woo keneen ku mel ni man, waxaat ko même chose, defi woo leneen. Yow xam nga loolu, man xam naa loolu.
Loo tax ma ne yaa ngi may tardel, dangay gaaw tuuti kay, ndax ma mën a jàpp leen.
Waaw, xam nga defoo leneen, loolu rek ngay def yow. Da ngay xëy di woote, di xool ku nekk nooy amee ci moom dara wala leneen. Loolu amul njëriñ. Fi mu ne man ngay tardel, mën naa lay dimbali rek.
Dinaa Dinaa leeral beneen affaire nag.
Waaw.
Bul mu wax ne amul njëriñ. Loolu boo ko waxee duma ko nangu, ndaxte man am na njëriñ ci man, ndaxte ci loolu laa dund.
Mais dund ci naxe bi, di woote di naxe, moom ngay dunde.
Wallahi ci loolu laa dund. Xam nga ñaata kër la ma tabax Ndakaaru?
Ñaata?
Ñaata kër la ma tabax Ndakaaru?
Waaw.
Benn kër ak terrain.
Am nga fi kër ak terrain.
Waaw.
Te noo ko amee? Ci woote rek, woote naan nit ñi damaa paan fii, damaa nekk fii, et cetera. Loolu nga def ba am ko.
Te terrain boobu dinaa ko ci tabax ci incha Allahu rabbi, dinaa ko ci tabax ci lii incha Allahu taala, ma leeral la ko nag.
Mais loolu même boo ci amee loolu, yow kër googu di nga ci mën a dugal sa njaboot?
Ah.
Di nga ci kër googu ak terrain boobu nga ci tabax, di nga ci mën a dugal sa njaboot?
Waaw, ci loolu foofu la ñuy kii, foofu la ñuy dund.
Ci ay ñàkku jàmbur nga ko am de, ci ay ñàkk ak ay woote di wax lu dul dëgg.
Wala ma luwee ko chaque weer ñu may versé, ma koy dund ma ak suma njaboot yi.
Donc te di nga ko lekk tamit, di nga ko lekk sa xel dal.
Moom bañ a kaa lekk.
Mais loolu riba la di, sëñ sama xarit Abdou.
Ñun yëpp ci riba la ñu dund yi.
Ah, ñun ñëpp ci riba la ñuy dugg. Yow da ngaa xam ñeneen ñi ci li ñuy dund. Yow sa bopp nga xam.
Parce que Yàlla, ñun yëpp ci riba la ñu dund. Yow mënoo dund gannaaw riba di.
Non, dama ni yow bu fekkente ni loolu ngay dund, da ngay dund ci riba bi.
Ma ne.
Waaw.
Amul benn aadama ku mën a dund gannaaw riba.
Ah.
Waaw, loolu moom leer na, war naa leer kay.
Kon bu yàggee, kon finalement d'accord nañ ci ni li ngay woote ak di ko wax amul. Yow ngay jéem a naxaate, yaa ngi may woo di ma woowaat te seetlu woo ko sax.
Loolu tax ma wax la li ma lay wax nii. Pour nga xam
Léegi numéro yi, yow booy woote nan ngay woote? Da ngay jël rek sa téléphone bës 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 woote, wala da nga am liste, wala nan ngay def?
Loolu waxuma la ko.
Ah, loolu secret la.
Waaw.
Loolu mooy secret liggéey bi.
Nga baal ma ak nag te jéggal ma, man ma continuer sama liggéey, nga baal ma.
Waaw, continuer, waaw, bonne chance. Yàlla na la Yàlla soppi, fexe ba sa xel dellu si, nga commencé liggéey comme ñëpp.
Allahumma ma dellu si fan.
Sa xel bu dellu see, peut-être di nga bàyyi naxaate, ngay xëy di ñax comme ñëpp.
Xalaatuma loolu.
Ah, yow fi nga ko bëgg a jàpp.
Waaw.
Ah waaw kay, kon ñu def noonu. Xanaa sa njaboot moom peut-être boo jëmee kanam tuuti bu sa xel dina dellu si ji.
Man bu ma amee njaboot ñi laa leen jàngal.
Di nga leen di jàngal.
Waaw.
Ah, yow moom mënuma ci yow dara, yow Yàllaa la mën a soppi, moom mënuma ci dara.
Maa ngi jégal nag bu baax. Nga baal ma.
Waaw Ñu def noonu, jërëjëf.
Ok, merci waay.